Salaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di amaan mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaar ak yéen. Tey nag ñëwaat nañ fi nga xam ne moom ci biir marché, ñu daal di fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy suñu spécial waajal tabaski, dugg suñu biir tailleur yi, daal di fas yéene xool ci yan talent lañ génn, ci yan création lañu génn, ak tam nan la ñuy nga xam ne moom la ñuy saafanteel ak tamit client yi, ak itam tailleur yi, ñoom nan la ñuy dundee ak client yi, ak tam ñaw yi nan lay dundee ak tamit rumeur yi nga xam ñi ngi koy dégg ak seeni wax yeeg waxu client yi. Xam nga dañoo doy waar. Bu ko defee dañoo toogas ki nga xam ne mooy Bàcc, jaar koy fekk ci atelier couture am, ñu fas yéene koo nuyu, fas yéene koo ziar bu baax. Bàcc, noo def?
Waaw, maa lay fay ndax soxna, maa lay ziar bu baax, di kontaan ci invitation bi, di la wax dalal jàmm, waaw.
Macha Allah, kontaan nañ. Kooku mooy Bàcc, ñu daal koy fekk fi nga xam ne mooy place atelier wam, mu fas yéenee ñaw ñaw yu am solo, fas yéene leen wan tam ay modèles yu macha Allah tamit. Bu ko defee dañ koy daal di nuyu rek comme ni ñu ko waxee woon sànq. Bàcc, gis nañ la tey nga daal di toog fi nga xam ne mooy sa table tailleur, daal di yor ay taille basse bu am solo, di ko fas yéenee garniture. Ñu bëggoon a xam li ngay ñaw tey lan la.
Waaw ndey soxna, li ma ñëw tay baas la. Waaw, man yow dama bett sax que lu ma la wax sànq rek bi la rek maa bett. Te xam nga place yi, xam nga yaa ngi xam dafa xaw a xat. Man sama ñëw bi dama ko mujj obligé yóbbu ko kër ga, ndax fii dafa xaw a xat, te say client bu ñëwee ak say client dañu am sa problème mu toog wala problème tamit natt seen ñëw, affaire yooyu. Moo tax dañu mujj obligé jël ñëw yëpp, wàññi xaaj bi yëpp, yóbbu kër ga, ndax fii maanaam tuuti espace. Ndax gis nga marché place, suñu place dafa xat. Place li nga bëgg dëgg dëgg wala li nga bëgg sa cadre liggéey mënu ko am ci place yi. Ndax yow comme ça pour nga mën a sa liggéey daal, pour nit ñi gën koo gis, pour nit ñi gën koo gis, boo moom fu gën a yaatu, fu gën a am espace fii la nit ñi gën a gis sa li ngay liggéey. Gaa nag macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax sax, ndax lépp lu ñu am tey jii suñu ñaari waajur lañu ko santee. Waaw, ndax ñun moom ay ndaw lan rek, ay ndaw lan yoo xam ne dañoo toll daal ci liggéey, te macha Allah tamit ñu ngi koy liggéey, te macha Allah tamit ñun li ñu def neex na nit ñi. Man sant naa ne man Bàcc personnellement, man li ma def neex na nit ñi. Waaw, man loolu sant naa ko bu baax a baax sama liggéey man.
Bàcc, nan ngay dundee ak client yi? Ndax tam ñoom dañoo doy waar, des fois gis ku mel ni soxna ñëw jox la ñaw tey tey, bëgg mu pare tey tey, nan ngay dundee loolu?
Waaw, par des fois loolu day am quoi. Par des fois nag nit ñëw daal, xam nga rek, bëgg laa jooni jooni, ma loolu mënu ñàkk par des fois. Waaw, par des fois ndax nit di nga dem mel moom noo xamante ni moom da nga dem mel moom noo xamante ni daal lu mu la propose lu ne rek ci cadre ñëw da nga koy nangul, ndax yéen ñaar li ngeen seq la, relation bi ngeen seq la, ak aussi tamit liggéey gi ngeen liggéey. Ndax client ak tailleur bi ak ki koy liggéeyloo, ñoom ñaar ñoo bokk mbuus daal. Mën naa ni ci cadre jàppalante la rek, ndax par des fois mën na maa ñëw, par des fois yow nga fekk ma xat, ma la ah diw de soxna damaa xat tey, boo lay da nga may comprendre, boo da nga naan da nga may comprendre ni ah kam mën ngaa xat tey, mooy loolu, nañu bàyyi beneen yoon. Waaye tamit bu ñëwee fekk ma xatuma tamit, loo bëgg mën naa la ko liggéeyal, mën nga ñëw indi ñëw tey, ma ñëw la ko tey, loolu lépp mën naa ne ci cadre liggéey bi la rek.
Bàcc, nan ngay dundee ak tamit client yi? Des fois dañuy toog ba mu xaw a ba mu yàgg, ñu soog a indi li nga xam mooy ñaw, bëgg na nga daal la koy jox, nga daal leen koy ñawal. Des fois tam dañ lay obligé di forcer la pour nga jël ko, te bu ñaw bi parewulee ñu taxaw fii fu ñu nekk ñu wax la ko. Nan la ngeen di dundee loolu?
Waaw, man moom Yàlla ma dimbali ci loolu bu baax a baax sax. Moom man samay client ñi nga xam ne si dama leen di ñawal, man ñoom ñëpp dama yor seen numéro tamit, seen numéro ci WhatsApp bi tamit aussi. Damay isat di leen soññ. Waaw, damay isat soññ leen, bi ma leen soññee tamit ñoom ñëpp yaa ñoom ñëpp daal effort daal moom Yàlla def na ci ndox mu sedd bi daal. Waaw, Yàlla soor Yàlla dimbali na ma ci lu baree baree bari. Te aussi tamit man sama ñëw dama ko teel limité, dama teel limité sama ñëw, ndax tamit client ak ki nga xamante day wër bokkuñu. Ndax client bi nga xam moom bu dee xatum sax yow yaa ko koy ñëwal, boo ko dee ki nga xamante si nii moom day wër, day wër. Ndax client am ñoo xam ne amuñu téyër, dañuy wër rek, dañuy wër rek. Ñëw bu ñu gisee bu ñëwee fii, par des fois ñu romb fii sama atelier ne ma gannaaw li nga ñëw dafa rafet, dama bëgg nga ñëwal ma. Man ko instant arrêté naa ñëw yi, ndax man xam naa ne kooku du kooku nekkul koo xam client la. Te client yi la woon ne la bàyyi ma place, wala client yi nga xam tout le temps xam nga ne leer na la nañu yaay ni ñëwal, ñooñu mënuñoo ñëw nga leen di rejeté, ñooñu mënul ne, ndax ñooñu lu ñu ñawloo ci lañ ko ñawloo. Kon nag da ngay fexe gore ba ñoom tamit bu événement ñëw nga fecc ko rek ngeen seqoon yéen ñaar, wala événement ñëw tamit nga jiital xaalis, événement bu ñëw tamit nga jiital xaalis. Ndax man damay gis par des fois sama mbokku téer yi nga xam ne damay nekk ak ñoom, damay gis ñoo xam bu événement ñii dañuy changé seen client yi ak seen client dañuy changé ci ñoom. Tamit pour man loolu amul solo quoi, ndax xaalis yaakaar naa ni nit moo ëpp solo xaalis, nit moo ëpp solo xaalis. Gis nga booy liggéey da ngay liggéey pour am nit ñi, soo amee nit ñi pare après lu bëgg ci nit ñi ko am. Man de soxna, Yàlla xam ne laa la giñal, billaahi wallaahi taalaahi, li ma la giñal dafa ne loo xam dafa dugg sama biir xol. Man soxna, man instant bi nii man damaa santaat Yàlla bu baax a baax a baax, billaahi wallaahi damaa sant Yàlla bu baax, ndax sama sant Yàlla lépp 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 man xam naa ni man du cadre man sama mën a ñaw, du cadre man li ma ñaw may sama cadre, du cadre sama mën a ñaw.
Ndax bari na ci ñoo xam ne ñoo ma jiitu ci métier bi fuuf fuuf fuuf. Billaay wala te maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Yàlla xam na loolu, ndax li ma Yàlla ci may ci ñaw, Yàlla xëy na ñoom mayu leen ko, li ma Yàlla jox ci ay nit tamit, Yàlla xëy na joxu leen ko. Waaye lépp dama ko sant Yàlla bu baax, di ko sant tamit aussi samay ñaari waajur, ndax man lépp lu ma am da ñoom la, te ñoom dong ñoo tax may liggéey. Billaay wallaay, Yàlla xam na loolu. Lu ma fas yéene am te bu seen ma ko bokk ak ñoom, Yàlla ma Yàlla may loolu, billaay.
Aïcha Bàcc, bu ko defee da ngay jàkkaarloo suñu caméra, ñu mën sa client yi mën laa xàmmee, rawatina sa yaay ak sa papa, ñu tam ñu daal lay xàmmee. Mi ngi noonu. Bu ko defee gis nañ la nga teg tey baas bu rafet bi, macha Allah. Naa di kii fekk la nga koy lii, ñu bëgg da nga yëkkati ko daat koy wan. Nee dañ koo bett.
Am na yu rafet yu rafet yi
Waaw, bii moom bii am na solo, waaye am na du ñàkk dinañ gis ci biir ay modèles yoo xam tam dañ ko mën a wanewaat tam. Maa laaj na ko jël. Ba defee bii rek ñu bëggoon tam nga daal ñu koy faram fàccee, daal ñuy wan lan nga tey, lan nga teg nii ak tamit loo ñaw.
Bii de soxna, bii laay, bii de moom man bii daal, bii dafa simple man ba daanaka daal mënu ma jëkkee daal, mënu ma jëkkee daal man bii, ndax bii moom cadre, man cadre bii ñëw ma ci daal, man naan ñëw ma ci loo xam ne daal, waaw, loo xam ne war naa mën a kii.
Bàcc, lii Amina da koo gis di say de. Amina da baax, yaay Mouhamed, xam naa dama ko koy jox rek ndeysaan mu yóbbaale ko, ndax dama koo bëgg, sama xarit bi.
Amina bu ñëwee yu gën a baaxee lañ ko defal. Amina bu ñëwee yu gën a baaxee lañ ko defal. Xam nga lii moom dañu kii bi mu woowee dafa fekk moom ma teg ko ci kaw machine bi, ci kaw kii bi di ko tapp, da nga ci tombé rek, waaye tey ba si ni ñëw seenul bii sax instant bi, bilaay wallaay.
Aïcha, na ñëw yi fu mu toll, mi ngi wàññeeku wala?
Waa, ñëw mi ngi wàññeeku bu baax a baax moom. Comme li ma la waxoon rek, man samay client ñoom laa liggéeyal, te du ma fausé kenn, te tamit aussi du ma tardé ñëw kenn. Waaw, ñëw moom instant avancé na bu baax a baax a baax. Daanaka nag instant li des nan, waaye li des tamit bariwul ci cadre finition, ay quelques ñëw rek moo ci des instant bi.
Aïcha Bàcc, dañ lay jaajëfal daal, lay fas yéene bàyyi nga daal tàggatoo suñu téléspectateurs yi. Xam naa ne tey moom dañu fi ñëwaat, ndax tam dañu fee ñëwoon tey pour xam place bi, pour xam, pour tam yow tamit nga daal di xamante téléspectateur RTT. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, maa ngi santaan ñëpp soxna, di gërëmaan ñëpp aussi, di santaat sama yaay, di santaat sama papa, di santaat samay mag ak samay rakk. Billaay wallaay, ñoom ëmb seen fay aussi, samay mag yeeg sama rakk yeeg ak sama booy yi ma nekkal. Billaay, ñoom taw ba caar booy yi, ñoom tamit ay borom baax lan, ay jàmbaar lañ aussi. Lépp lépp lu ma man, lépp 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 rek ñoom la ñoom, ndax ñoom aussi nangul nañ ma. Billaay, li gën a am solo ci diggante patron ak apprenti, ñii maa ngi ñoom, du cadre patron, du cadre apprenti, dundu ma ñoom noonu ci atelier bi. Damay def rakk ju ma bokkal ndey ak baay, ñoom tamit ñoo def mag ju bokkal ndey ak baay. Billaay wallaay, Yàlla xam na loolu, du cadre apprenti, du cadre patron, joobiwul noonu. Di sant tamit aussi sama client yëpp, di sant aussi sama client yëpp, di sant góor ñi, di sant jigéen ñi. Waaw, sant naa ñëpp daal, wax dëgg fa Yàlla, kontaan naa trop. Yéen nag seega di ngeen ma bett tey, billaay di ngeen ma bett tey, bett ngeen ma, waaye bis bu leen fi ñëwaat di ngeen gis lu leen jaaxal, Yàlla xam na loolu.
Boobaa da ngay fayu. Aca, dañ la koy daal di jaajëfale bu baax a baax. Ko lañ toogalal moom moo di Bàcc, ñu daal koy seeg si woon tey, mu bokk suñu spécial yi nga xam ñoom ñoo di waajal tabaski, ndax itam suñuy tailleur yi, macha Allah, kenn du leen kenn duñu mënuñoo wax daal saa ñoom, parce que mi ngi noonu. Ay ca, bu ko defee dañuy remercier li ñuy remercier bu baax a baax, rawatina waa ruq bi, tonton Matar laa koy jiitee, di ko ziar bu baax a baax. Waaye itam dama fàtte Jabel, dama fàtte ki nga xam itam moom moo di Pape ak Mohamed, dama leen sonal loolu, macha Allah, sama xarit ba tax na maa leen jaajëfal bu baax a baax. Ay ca, bu ko defee dañuy demaat tamit beneen étape, daal di xoolewaat beneen tailleur, moom itam daal koy xoolal la ñuy waajal ci spécial waajal tabaski. Merci beaucoup.